Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Mu mel ne tey dikke nañu ci noo xam ne gëj nañ koo def, yàgg nañ koo def nag, muy vidéo direct, waaye xaw nañ koo gëj a def ngir lépp rek ci ay asbab. Waaye tey mu am tomb yoo xam ni leen net ci ay ñu nuy woowee boroomi xam-xam ñoo tax ñu bëgg ci dellusiwaat, ndax day ñoo xam ni yàgg nañ leen di déglu ci wàllu xam-xam, waaye yenn saa yi ñu dikkee noo xam ne si daanaka nit ñu bari dañ ciy jaaxle. Muy ñett ñoo xam ni daanaka buñ dee xool mënees na ni ñoo bokk daanaka li ñuy yëngu, donte nag niñ koy yëngoo dafa wuute. Kenn ki muy Ahmed Khalifa Niass, danañ ci dikkaat ngir ni ma ko waxee woon ci sama sortie bi mujj, maanaam xamle woon ni wolof day wax ni baadoola du jub mukk gàcce te yeggu ca. Baadoola du jub mukk gàcce te yeggu ca. Loolu nag maanaam sortie bu mujj bi da ko gën a firndeel, ndax mag la moo xam ni kenn du ni jàngul, kenn du ni amul xam-xam, kenn du ni bokkul fu baax. Waaye mbir mi yépp nekkul ci foofu, mbir mi ci moom ci boppam la. Ndax koo xam ne bokk nga ci ñi mag ci réew mi, bi muy door a tàmbali nag sax am na xale yu mu doon xaw a mel ni ñu leen influencé ba nu tàmbali woon koy topp ci yu bari, mais xale yi dañoo demaat ba mujj ñu xalaataat, xam ni ndekete kii mag la moo xam ni li wolof di wax màggatum yor-yor, wala ñuy wax pombiteer boo xam ne dafa nëb ci biir saaku pombiteer, wala sànkar bu bokk ci biir pañe guro. Muy ñoo xam ne nag dañ leen a war a leeral seen mbir ba nit ñi gën leen a comprendre dëgg dëgg dëgg. Te xale yi tàmbali nañ ko, ndax xam nga koo xam ni ci diine ci yow lan mës a dégg ci mag mu toll ne moom ci diine muy wax atte yoo xam ni ci moom lañ ko njëkk a déggee, maanaam xam-xam yoo xam ne dañ naan kon xëy na moom rek moo ko jàng, te loolu lay woote. Day woote ni maanaam moom li mu jàng kenn jàng ko, mais li mu jàng du ni mukk fii la ko jàng, déedéet, mboor du mbirum jàng. Xam-xam nag ni ma koy faral di waxee moo di ne jumtuwaay la rek, maanaam nit ki day jàng xam-xam ne ci yow, xam-xam boobu nag da nga koy jëfandikoo ngir jariñ wala nga jëfandikoo ko rek ngir lor. Bokk yi may faral di wax ni am na ñoo xam ne ku lekk seen avance da nga bëre, moo xam bëre bu rafet la, moo xam bëre bu ñaaw, waaye ku lekk seen avance da nga bëre. Te moom bokk na ci ñi nga xam ne dañoo lekk avance. Moo tax événement yu mel nii bu amee faw mu wax ca la ñami wax, daa am ñu muy bégloo, xamal leen ni maa ngi ci seen ginnaaw, maa ngi yéen a ànd. Te loolu léegi nit ñi comprendre nañ lobby yi, nit ñi xam nañ ni dañuy jël ay borom xam-xam, dañuy jël ay ñu ñuy woo, ñuy woote woo ci diine, dañuy jël ay journalistes, dañuy jël ay façon nit ñu ne, dana leen jël ay musiciens, ay artistes, ñu ci nekk dana leen jël di leen dooleel ngir ñoom ñu am doole. Waaye nag moom mu bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo dugg ci xur woo xam ni xur woowu bëgg nañ ñu leen ca ñu ko ca gunge. Moo tax ñuy faral di wax xale yi ni leen bu leen ko nangu. Moom fi mu àgg ci âge fi mu toll nii, dëpp ak tuub ak dellusi ak tegu ci yoon moom moo ko war. Waaye dafa am loo xam ne nag nit ki chance lay doon, chance rek lay doon pour mën a dëpp ci yenn yi. Bu amul chance bi mën naa am du dëpp, waaye nag mu ànd ak gone yi ci loolu la ñuy moytuloo xale yi. Waaw, bi nga xamee ni tey waa Ànd Sàmm Jikko Yi jël nañ décision bu rëy boobu, muy déposé ko, déposé ñu def loi boo xam dañuy criminaliser wàllum ngóor jigéen fii ci Sénégal, ban def ko ak ñoom acte ban ca def. Waaye la jiitu loolu, waa Ànd Sàmm Jikko Yi dem ci télévision di waxtaan, di wax ci seen wàllu programme. Moom Ahmed Khalifa mu dugg ci biir émission bi, xam le ni ñooñu di wax li ñuy wax dara du ci dëgg, xalifa yi ànduñu ak ñoom, lanu bind ci tubaab lañ ko bind, ban wëlbatee ñoom ci arab lañu bind pour wane ni ñoom ànduñu ak ñoom. Maanaam loolu li ci gën a doy waar moo ne yow ki ngay waxal mu lay déglu, yow nee nga gars yi kenn signé wuñu pétition yi, te ki ngay waxal mi ngi lay déglu, moom signé na pétition yi. Xalifa général yi ñëpp ñëpp signé nañ ko, ñëpp gis ko. Waaye li ci gën a neex mooy ajjuma ja ca topp, mbooleem kuy borom xam-xam Xutba yépp ci ànd ci liggéey bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko ñu ngi koy def, xutba yépp ci lañ ko def. Sëriñ Muntaxa jox waa Rawdu Rayaaxiin ndigal ñu wax ci turam ànd gi nga xam ne ànd na ko ak liggéey bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko yi ñu ngi koy liggéey. Kon ku mel noonu tey, xanaa bu fekkee ni am nay bokk wala mu am ñoo xam ni war na noo war a wax ak moom, moo di ne dañ ko war a tëj, ndax fi mu toll nii toll na fu ñu ko war a forcer di ko tëj, mu jóge ci télévision yeeg rajo yeeg waxukaay yi, ndax gàcce doy na sëkk sëkk. Fi mu toll nii moom, bu doon kuy doyal ci gàcce, doyal na ci sëkk. Gone ni ma ko waxee woon nag, mooy Ànd Sàmm Jikko yi dañoo yor jikko yoo nga xam ni moom ni muy waxee ñoom mënuñu koo tontoo noonu. Waaye xale yi mu doon jéem a nax di leen xamal ni loolu nekkul ci alxuraan, mbirum ngóor jigéen alxuraan waxu ci dara, loolu maanaam kenn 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 ki gën a nul ci kaw suuf xam na ni loolu du dëgg. Moo tax xale yi nga xam ne nag moom mag mu toll ne moom 75 at mu mën a waxe yenn waxin yu ñàkk teggi nii ay nit, ay kilifa, nga naan dañuy fen, maanaam nit ñëpp di ko dégg, nga di nga muy waxin waxin wu ñaaw. Waa Ànd Sàmm Jikko ñoom mënuñu koo tontu ci côté boobu, waaye am na xale yoo xam ni ñoo tolloog wax ju toll noonu, ñoom ñi ngi koy tontu bu baax a baax te dina doyal sëkk ci tontu yi. Kon muy koo xam ni si kenn du ne amul xam-xam, parce que Iblis moo ko, Iblis fi gën a yàgg fop. Iblis bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci kaw suuf, te Iblis mi ngi woote, am ñu koy ciy topp. Kon mbir mi du problème mu xam-xam, mbir mi problème mu pas-pas la ak lu nekk ci biir nit ki. Kon mu ñu jóge ci kooku, mu des keneen, muy daanaka docteur Mouhamed Lo ak taalibeem bi nga xam ne mooy oustaz Omar Sall, nga xam ne moom xamle na bu baax ni moom mooy sëriñam. Ginnaaw bi nga xam ne ni moom sax yàgg nay wax ni man awma sëriñ, mu dem ba biir mu jamono mu ni man docteur Mouhamed Lo mooy sama sëriñ. Kon nga gis ni tanaaqudaat yooyu, wax fii tey bu ëllëgee nga wax la neen, daa feeñaat ci seen biir wax ñoom ñaar, ndax ginnaaw moom nangu na ne moom mooy sëriñam, da cee am loo xam si yenn saa yi kii day wax fii wuute ke ci des ci fii, te moom nee na moom mooy sëriñam. Bu nu tàmbalee ci docteur, nga xam ni bi projet bi ñu ko dugalee ci assemblée, waxtaan wi mu ci def, man bi ma ci déglu 27 minutes la 24 secondes, nga xam ne ni mu ko développé wàllum ngóor jigéen, ni mu ko indee ci histoire, ci taarix, leeral gim ci leeral, téere yim ci indi, borom waxi borom xam-xam yi li mu ci indi, ni mu yaatoo, néew na nga gis ku ko développé noonu ci xam-xam, ci leeral wàllu ngóor jigéen. Waaye nag mbir mi dafa am leneen lu ci rax, lu ne ci biir. Xam naa nañ ci dem ba ci kanam, parce que am na ci ba mu demee ba ci jeexetal ba dafa mujj mu mel ne kuy song waa Ànd Sàmm Jikko Yi, wax ne ni ko defee waruñu ko woon a defee noonu, waroon naa gën a xam-xame ak yu ni mel. Danañ ci dikk ci kanam tuuti. Waaye li ma ci gën a jaaxal moo de ne il faut ngeen di dégluwaat vidéo yi, surtout bi docteur Ahmed Lo def ci tàmbali vidéo bi, ci minute bu njëkk bi. Maanaam dafa am trac bu ne ci moom, nga xam ne li muy bëgg a wax, nga xam ne dëgg la, alquran la, firnde yu wér la ciy waxee, mais dafa am trac bu ci nekk, maanaam xeetu tiitaange gu ne ci biiram, ci biir tàmbali, ci première minute jëm deuxième minute, ba ci aaya bi nga xam ni innakum la ta'tuuna shahwatan min ar-rijal boobu bi mu koy jàng rek, maanaam dafa am tiitaange gu ne ci moom ba shahwa la wax, baatu shahwa, te ku ne xam na ni moom mën naa diggante ràññetle diggante bayna xarf ha wa ha.
Innakum la ta'tuuna rijala shahwa, shahwatan min duni nisa.
Pour wan la ni lu tax mu tiit foofu ba man ba aaya boobu, baatu shahwa amul ci alxuraan, alxuraan amul shahwa. En tant que docteur, yàgg bind ay téere, yàgg def ay conférence internationale ci àdduna bi ci wàll ci diine, kooku ñu muy xam-xam boo xam dañ ko koy nangul. Mais tàmbali bi muy bëgg a tàmbali, li muy wax ni mu leere ak ni mu wéree, mais tiit gi mu tiit ci tàmbali bi, loolu nekk loo xam ne si war na koo leeral. Bi mu demee ba ci biir, ba ca fin ba nag, fa la yàq lépp. Moo di ne mbir bu fekkee ne yow xëy na taxawoo ci wala organiser woo ko, am ñoo xam ne si wuutu nan la fa. Bu ko defee ñooña moom bu yemoon ci discours bi mu def rek ci wàllum ngóor jigéen doyoon na. Waaye nag wëlbatikuwaat di xam le ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi ni ñu ko defee waroon naa kii ak Loolu day gën a tasaare mbir mi, ndax am na ñoo xam buñ koy déglu day mel ne li ëpp ci Sénégal yi dañ koy def, te fekk li koy def sax minorité bu tuuti la. Dem na ba ci biir wax ni maanaam ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ciy yëngu am ci xam-xam, boo leen ci laajoon 10 ci ñu koy def dañ ciy am jafe-jafe.
Bokk na ci li ñu bëgg mooy réew mu ne na fa siiw, coow la bari ba day mel ne 50% ci biir réew ma ay loola lañu. Te fekk ndekete boo doon xool ci askan wi, ana ñu ngay wax ni coow li baree, ñooñu ana ñu? Bu fekkee xam nañ ci ay tur ñi ci gën a spécialisé wu, nga xam ne guddeeg bëccëg ñi ciy wax, boo ne leen woon limal ma 10 yoo xam ne ca lañ bokk, ba lañ koo lim mën nañoo sonn, ñoo xam ne ci waa réew mi lañ bokk.
Waaye taalibeem bi nga xam ni moo ko gën a gëm ci réew mi, moom muy Omar, Oustaz Omar Sall, moo weddi waxam. Ndax Oustaz Omar Sall ci biir waxam moom dafa xamle ni ñi koy woote amuñu xaalis, te góor jigéen ñi am nañ ci xaalis boo xam jumaa jooy woote ñoom ñooy ëpp la ñuy joxe. Xam nga bu ñuy woote Sénégal jumaa, war a tabax jumaa, góor jigéen ñi ëpp la ñu joxe. Kon loola weddi na waxi docteur Ahmed Lo, ndax docteur Ahmed Lo da leen a def minorité boo xam ne daanaka boo bëggoon a am fukkam doo leen gis. Oustaz Omar Sall nee na jumaa jooy woote góor jigéen ñooy ëpp la ñuy joxe.
Saa bu ñu wootee projet tabax juma, góor jigéen ñi njëkk a joxe xaalis, ñoo dàq joxe. Bu ñu wootee tool, ñoo ko dàq joxe. Yéen ñi ne da ngeen di sàmm jikko yi, lu ngeen am, lu ngeen joxe?
Kon ñoom ñaar seeni waa ñaar ñoom il faut danoo war a toog ñoom ñaar di waxtaan bala ñoo jóg. Ba noppi bu dee ku mel ne Omar Sall fi muy waxee minbar la, bisub àjjuma nga dajale jullit ñi taxaw taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te foofa nga gën a mën a waxee lu dul dëgg ngir seet maanaam warmaal wax ji. Foofu la Omar Sall gën a mën a waxee lu dul dëgg, ndax dañuy yéen waa ànd ñooñu nga xam ne yéen a ngi woote ak nu ngeen mën a tudd, nga xam ne bëggu sax a tudd ànd sàmm jikko yi, mu ni seen ñi ngeen jokku, seen kilifa yi ngeen jokku, ñooñu ñoo leen nar a wor, ni ñooñu duñ ci wax, daal di waat ni billaahi wallaahi tallaahi duñ ci wax.
Mais xalif yi kenn du wax, wallahi ladi laa ilaha xayru. Yéen a ngi xëccu di dem, mais xalif yi ci boppam ñoo leen di wor. Ñi ngeen ni ñoo signé ñoo leen wor.
Muy loo xam ne si ñoom dañ koy tere, muy woote loo xam ne xaybu la, muy loo xam ne dikkagul, ndax wax ji da ko itlaq, dañu duñ ci wax, waat ko waat ci li gën a màgg ci waatu lislam ni duñ ci wax, te fekk na ñoom wax nañ ci la jiitu, bind nañ ci la jiitu war ginnaaw loolu bi ginnaaw bi ñu déposé ba noppi, Serigne Mountakha génnaat na def déclaration bu leer naññ. Kon ñi nga xam ne ñi ngi déglu façon nit ñi nga xam ne dañuy mel ne ñuy wax ci diine, li nu war a bàyyi xel moo di ne toujours ñiy wax nañ leen di déglu ba xam yi ban façon nit lañu. Parce que nit koo xam ni fa gën a fi l'islam gën a fonk muy jàkka, juma, minbar, barab bi nga xam ni fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan taxaw, boroom xam-xam yi wuutu ko foofu, bu dee fen dëgg foofu la ñuy dem taxaw pour ba noppi di ko waat. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon beneen tomb bi ci des moo de ne ku mel ne docteur loolu mu wax ni kilifa diine yi dañ ko war a def, moo di ne dañoo war a dem toog ci kilifa diine yi, ñu toog def déclaration wax. Moom ci boppam lu tax defu ko? Wala moom dafa bokkul ci kilifa diine yi, wala moom dafa bokkul ci ñi nga xam dañoo war a xeex mbirum góor jigéen? Loolu question la boo xam ne tamit dinañ ko koy posé. Te beneen affaire moo di ne waa ànd sàmm jikko yi de moom dégg nañu ñoom dox buñ fi doon yëngu fan yële Dakar, woote buñ fa woote woon, muy woote bu rëy bu mag bu nu def, mais def am na ay njuumte yu ci bari yu ci am ca seen woote boobu. Ndax dégg nañ waa ànd sàmm jikko yi corrigé leen ci? Déedéet, dañ leen koo jéggal te xam ne doomu aadama moo demee noonu. Ba tax na kon li nga xam ne mi ngi koy wax ci waa ànd sàmm jikko yi, waroon naa mën a woo waa ànd sàmm jikko yi waxtaan ceeg ñoom wala yu mel noonu. Waaye moo di ne lii jiitewuma ko rek, faaw ma xëpp ci suuf. Te pourtant boobu ñu woote noonu mooy erreur bi gën a mag ci seen lu nu mës a woote, ndax docteur Ahmed Lo dafa woote ba noppi wax wax joo xam ne si daa wuuteeg la mu bind ci téere ba Taqdisul Ashxaas, lam ca wax, wax ko ci sëriñ si, wax ko ci Sëriñ Tuubaa, wax ko ci ñi jiitu ba ci mam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Bi mu delsee taxaw keroog dafa wax ci Sëriñ Tuubaa seede yoo xam ne si moo dongaam yi nag ni ko yow lii mënta demee nii, ndax yow yaa nu xamaloon ni kii wootewul ci sunna, doxul ci sunna. Tey nga ñëg ba tey ji ñu amoon ci problème fan yooyu yëpp, dañoo amoon problème ci seen biir ci discours bi Ahmed docteur def ak lam leen doon jàngal ci téere ya. Te loolu waa ànd sàmm jikko yëg nañ ko, pourtant waxuñu ko ci dara, dañ ko ci jàppale. Leneen li ci des moo di ne Ak docteur ni mu traité mbirum góor jigéen ak ni mu garaawee ak lépp, lan la wax suñuy député ci biir? Déglu leen ko, 27 minutes 24 secondes. Waxu ci benn yoon député yi lii moo leen ci war. Waxul benn yoon waa assemblée lii tax ñu teg leen fii, kon lii bu accès da ngeen ko. Waxu ci le gouvernement du Sénégal lan la leen wax, waxu leen dara. Kon ñi nga xam ne dëgg-dëgg bu ndee wax am nga loo leen wax, waxut ak ñoom. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi la doon jéem a lijjanti ay erreur yu ñu def ak faute yu ñu def ak nangam ak nangam. Kon yooyu nekk mbir yoo xam ni mbir yu mat a bàyyi xel la, muy ay jëmm yoo xam ni dañuy mel ne ñuy wax ci diine te fekk ne li ñuy wax yëpp seen intérêt bopp kese la. Bu dee ku mel ne Omar Sall moom, ñàkki teggin gi nga xam ne ñàkke na ko teggin kilifa yi, ndax dañuy seen kilifa yi ñoo leen nar a wor, seen kilifa yi xaalis rek la ñuy xool. Te vraiment bu dee suñu kilifa yi ñu xam ñun, xëy na moom ñi muy wax ñun xamuñu leen, ñooñu li ñuy yëkkati seen alal di ko def ci jullit ñi, di ko def ci xew-xewi jamono yi, loolu da koy laaj gouvernement bi, laaj ko président de la République, laaj ko ministre de l'Intérieur. Mais teewul loolu yépp muy wax yoo xam si yépp dara du ci dëgg. Fi suñu borom gën a fonk fa la koy waxe ba noppi da ciy boole di ci waat. Xam naa nag dinaa bàyyi techniciens yi, incha Allah, ñoom ci seen biir danañ jël yooyu nga xam ne ay façon kaddu yu bari la yoo xam ne jot nañ koo wax ci ay yoo xam ne lu ci nekk bu demee ba ci kanam day doon loo xam dara du ci dëgg. Incha Allah ñu jéem koo def noonu xale yi di wax VAR, incha Allah. Kon dañuy yemandeeg yéen foofu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.